Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafii lummati wa ala alihi wa sahabatihi.
Alhamdulillahi alladi anzala ala xaatimi rusuli wal anbiyaai akmala kitaab fa kashafa bihi zulumaati aljahli wa asbaabi alcidaab wa amaata bihi an nafaisi alculumi wa saqaa'iriha alxijaab wa kashafa bihi an xaqaa'iqi ddiini wa asraarihi wa maxaasinihi anniqaab wa axlasa bihi alcibaadata lil azizi alwahaab wa fataxa bihi li nayli ma'aaribi daarayni albaab wa axlaqa biittibaacihi wal amali bi duuna charri jamiica al abwaab. Taxyaa biwaabili culuumihi alquluub annayira aczamu mimma taxyaa al ardu biwaabili sixaab. Yatamayyazu bitadabburi aayaatihi alxataa min alsawaab walqusuur min allubaab. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, ci juróomi continent yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàgga ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, muy waxtaanu suba teel wi ngeen baaxoo am bët bu set rekk ci waxtu wi. Tey nag ñu ubbeeg yéen buntu bu bees ci thème bu bees, waaye thème boo xam ne mbooleem lu fi bees sax moo ko beesal. Moom kenn moo mën a beesal pas-pas yi, moom kenn moo mën a beesal diine ji, moom kenn buñ ko mën a jëfandikoo yee moo mën a beesal cër yi ci topp borom bi, ci bàyyi tere yi. Jamono june muy beese ci kanam jamono ja, du xewi mukk. Boobu mawduu nag mooy téeréeb Yàlla bu màgg bile di Alquran. Ci laa fas yéene def ay waxtaan, jublu ci ñaax suma bopp, ñaax mbooleem mbokki jullit yi fuñ mun di nekk ci àdduna bi, ñi fonk téeréeb Yàlla bi di ko jàng, fonk ko di ko jàngale, fonk ko di ko jàngalu, fonk ko ci xormaal ñiy jàng téeréeb Yàlla bile. Muy téere boo xam ne li doom aadama di mën a mën a mën a xewal ak lu muy mën a mën a xewil, xamul kenn ku ko mën a xewil. Doomu aadama fi dàkk xewal, moo fi dàq xewil. Danay xewal ay yére yu muy sol, di xewil ay yére yum doon sol. Danay xewal xeeti ñaw yi, jamono ju ne ak ñaw yu feeñ yu bees, ca góor ña, ca jigéen ña, ca mag ña, ta ndaw ña, di xewil ay xeeti ñaw yi fi newoon, di xewal ay modd yu bees, waaye di xewil tamit modd yi fi yàggoon.
Danay xewal façon tabaxin ci plan yi, danay xewil tamit ay plan yi jiitu woon yi fi newoon, maam yeeg baay yeeg tabax ko. Danay xewal ay waruwaay yu bees, di xewil ay xeeti ya waruwaay, di xewal ay lekk, di xewil tamit la muy lekk, lekk yu jiitu ya. Kon xamul lenn luy doom aadama di jëflante wala mu koy jëf rek lu dul lu muy xewal ak lu muy xewil ma nga ca. Ba ci ay kàddu yi muy wax sax, léeg-léeg nga dégg ay kàddu yoo xam ne soo ko waxee sax nit ñi ree la ne kàddu yooyu xewi na. Kenn ku ci nekk di jéem a wut waxin wu bees. Waaye doomu aadama jooju li muy mën a mën a xewal ak lu muy mën a mën a xewil, téereb Yàlla bii daal manta fexe fexe ba xewal lu ko gën a beesi ci kawam. Téereb Yàlla bile yàgg gim fi yàgg, jiitu fi say baay, jiitu fi say maam, jiitu fi say maamaari mataar, lu ëpp 14 siècle. Waaye booba léegi mënuñ koo xewil. Moom kenn mooy téere boo xam ne loo ko yàgg yàgg jàng ci sa làmmiñ wile mu cay gën a saf. Waaye wax lum foor foor, suñ ko waxee waxaat ko rek mu sàppi ca noppi nit ñi ba mooy alquran. Looloo waral émission boo def lu mu am am solo, suñ ko rediffusé benn yoon, ñaari yoon rek, balaa ñett sàppi nit ña. Moo xam émission wu télévision la, moo xam bu rajo la. Waaye nag ndax dafa safut. Waaye nag bu safee alquran sàpp di téeréeb Yàlla bile, lum sax dakk dakk ci sa nopp yi du tere keroog la cay gën a saf. Kenn ku ne ki ñun yaa ngi jàng fatiha ci sa julli yépp. Lu mu néew néew nga jàng 17 fatiha ci bis bi. Ànd ak loola lépp, tey la fatiha gën a xew, tey la fatiha gën a saf ci làmmeñ yi, tey la fatiha gën a saf tamit ci nopp ya koy déglu, tey la gën a saf tamit ci xol yi koy taataan. Loo waxati lu dul alquran, ñi koy répété 17 yoon ci benn bis, dana sàppi ca làmmeñ ya, sàppi ca nopp ya, sàppi ca xel ya koy taataan. Waaye moom kenn mooy téere bi dul sàppi mukk ak lu mu fi yàgg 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 yàgg. Moom alquran moom kenn mooy téere lépp. Téere bu waay mën a téye ci loxoom, mën nga koo laaj ne ko loo téye, mu wax la lam téye téeréeb lan la. Waaye alquran moom, buñ la laajoon téeréeb loo yore, mënoo wax ne téeréeb lii la. Bu la neexoon nga yore benn téere, ñu la téere bi nag, nga ne téere histoire la, ci histoire lay wax, muy tudd taarix. Ñu ne la yow téere bi nga yore nag, nga ne sama téere bi téere siira la, wàllu jaar-jaar. Taarix mooy wax nim demee, siira mooy wax nim rafetee. Wala ñu ne la yow sa téere bi téere lan la, nga ne téere grammaire la. Wala ñu ne la sa téere bi téere lan la, nga ne téere balaaxa la. Kii ne téere fiq la, kii ne téere usul la, kii ne téere mantiq la, kii ne téere nangam ak nangam. Waaye alquran rek mooy téere boo xam ne bu ñu ko yoree mënoo wax ne téere lii la, ndax moom téere lépp la. Taarix ma nga ca, donte taxu koo jug, waaye léeg-léeg mu wax ca wax joo xam ne historien yi sax xamuñ ko woon, ak lu seen gëstu di xóot xóot. Téere la bopp du téereem naxu di grammaire, waaye léeg-léeg mu xuus ca wax ca loo xam ne lu sa xam-xam géejuwu géejuwu ci grammaire danga cay dollee ko, mais doo ci xam looy dolli. Téere la bopp du téere siira, waaye léeg-léeg mu fëgg buntu siira wax ca loo xam ne ulamaawu siira yi li ñuy foor foor dañ cay dollee ko, mais amul luñ cay dolli. Du téere fiq de, waaye léeg-léeg mu wax ci fiq loo xam ne Boo ko liiree rek daanu, boo ko liiree yéemu, boo ko liiree tamit dollee ko, mais doo ca am loo cay dolli. Du téere médecine, waaye bu ko médecin yi jàngee rek dollee ko ci seen xam-xam luñ mësul xam, laaj ko Maurice Bucaille. Waaye tamit téere la bopp, du téere ba hëndësa, waaye muhandisuna yi buñ ko jàngee rek danañ ca gën a xamee ni ñuy rëddee plan ak niñ koy tabaxee la ca xaju. Kon daal buñ la laajee alquran mooy lan, nel mooy téeréeb lépp. Téeréeb lépp la, moo tax bawut dara. Waaye téere boo waxati am na lum am, am na lum bàyyi, waaye téere bu bawut dara ci àdduna, bàyyiwul dara ci àllaaxira, bàyyiwul dara ci barsaq, bàyyiwul dara ci seekal bu ne, mooy alquran. Moo tax Yàlla ne maa faratnaa fil kitaab min shay. Waaye téere boo waxati rek am na lu bàyyi. Kon boobu mooy téere bi matale lépp, matale ñëpp, matale jamono yépp, ndax ki bind lépp, bind ñëpp, bind jamono yépp moo ko wax. Waaye mooy téere boo xam ne dafa ñëw ngir saafara jàngoro yépp. Waa boo jëlee, boo demee pharmacie bu mën a doon ci xeeti pharmacie yi, boo demee da nga fa fekk ay comprimé yi dañ koy naan, yi dañ koy seeyal, lii léeg-léeg ñi def ko defal la ko ci pikiir, waaye benn bu ne ak jàngoro jam mën a faj, médicament bu ne ak jàngoroom. Waaye alquran daal moom kenn kese mooy médicament bi mën a faj jàngoro yépp, yu feeñ yi ak yu dëbb yi. Kon nag téere la, moo tax alquran wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, loolu la Yàlla wax. Kon mooy téere buy saafara jàngoro yépp. Waaye boo demee ci médecin bi mu xool la, bindal la garab, nga dem ci pharmacie bi jënd ko, garab googa ak sa jàngoro ji muy faj. Ki yore feebaru cancer am na lu koy faj ca lañ ca xam ñoom, mbaa mu koy calmer, donte ne nañ xamaguñ lu koy faj, waaye amul benn jàngoro bu Yàlla wàccee lu dul wàccee na la koy faj. Ñi ko xam-xam nañ ko, ñi ko réeré réeré nañ ko. Su ko defee nag, ña ko xam, médicament bañ lay bindal dañuy wax ne moo koy faj. Ñi yore feebaru gulukum, naka noonu ca bët ya dañ la bindal tuufaay boo xam ne loolu ko tax a jug. Ñu yore feebaru nopp dañ la bindal saafara, bindal la maanaam benn médicament buy war a faj loola, wala léeg-léeg sax ñu boole ay médicament. Léeg-léeg nga daje kuy làmbatu bindal la feuille ba mu fees tepp. Kon daal dama bëgg a wax ne médicament bu ne ak jàngoroom, waaye alquran mooy benn médicament bi mën a faj jàngoro yépp. Dana faj jàngoroy rëy, faj jàngoroy soxor, faj jàngoroy iñaan, faj jàngoroy bëgg àdduna, faj jàngoroy bëgg xalal, faj jàngoroy fonk sa bopp, tabaarakallaahu, faj jàngoroy xeeb doomu aadama yi, faj jàngoroy bëgg, faj jàngoroy bëgg fee béel bañ a dee. Waaye tamit dana faj yeneen xeeti jàngoro yi nekk ci sa yaram yi yu feeñ yi, ndax yooya mooy jàngoro yi gën a jafe, nga xam ne médecin yi li ñuy for for mënuñ caa faj dara. Alquran nag jàngoro ya gën a jafe ci la gën a foor, waxu bala nag jàngoro yiñ gën a jafe, muy tànk buy métt ak bët yaag nopp yaag biir baag ndigg laag ak ya ca aju, yooyu yëpp alquran mooy gaaw ci faj ko. Kon mooy téeréeb lépp, waaye di téeréeb médicament boo xam ne Yàllaa ko bindal xeet wi yépp, ñu ñëw pour war cee saafarawu. Muy téere boo xam ne tamit bi mu nekkee téeréeb lépp, di téeréeb ñëpp, di téeréeb fépp, di téere buy faj jàngoro yépp. Moo tax téere la boo xam ne tamit lépp koy jàng. Moo tax yow nit ki may déglu, soo jàngut alquran tardé nga, ndax ñàkk nga fayda ba jàngoo ko, te picc yaa ngi koy jàng, gaynde yaa ngi koy jàng, melentaan yeeg xorondong yi ñi ngi koy jàng, waxatuma loola sax weñ yi ñi ngi koy jàng, carte mémoire yaa ngi koy jàng, téléphone yaa ngi koy jàng, rajo yaa ngi koy jàng, télévision yaa ngi koy jàng. Xamul lenn lu dul jàng alquran. Kenn ku ne ak na nga ko mën a jàngee. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum rek moo fay nekk.
Téere la bopp moom kenn la yonent bi sukkandiku woon xilif ñooñu àddunaam ñépp ci diirëb 23 at yuñ ko wàccee ci moom. Booba daal ñii gëm nañ ñëw xommatu ci dugg ci diina ji, ñu ko gëmul sax ñu ngay tiit di rab rabi. Buur ya nekk Rome ña ngi ko ragal. Buuru mu Xawqis ca Égypte ma ngi koy ragal ba ko yónnee ay kado. Buur bale ca Faris ñépp a ko ragal. Moom téere bile moom la Sayduna Abubakar sukkandiku woon. Tabaarakallaahu, 2 at yu teg ay weer mu xilif fi ñooñ jamonoom. Sayduna Omar ci téere bii la sukkandiku ba hubbi boo jëlee àdduna bi ñeenti xaaj, boo ko xaajoon genn wàll ga muy kaar ba yépp Sayduna Omar teg na ca loxo. Not ba dugal diina ji ci Europe fii, not na waa Perse yi, not na waa Faris yi, not na tabaarakallaahu lépp ci àdduna. Boo xaajee ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yépp Sayduna Omar teg na ci loxoom, taxamutoon benn xam-xam lu dul xam-xamam alquran. Kon nag alquran mile buñ bëggee continuer ñun jullit ñi di coloniser àdduna bi, fokk ñu sukkandiku ci alquran di ko jàng, sukkandiku ci alquran di ko xattewoo, sukkandiku ci alquran ñu ci nangu ñu xatte ñu ci. Waaye buñ ko wanee gannaaw rek torox, kenn mënu ci dara, bari lool te duñ man dara, na sax lool, te loolu rek mooy li ñu dal. Waaye nañu ko Yàlla dëxalee woon te mu nekk dëxal bu dëggu. Ala kulli haal, buñ dëggu woon ke nangu koo jël rek, jullit ñi ñooy xilifa àdduna bi yépp, kenn mënu ci dara. Waaye nag nasax googu ñu nasax ak yàccaaral ak bëgg dund gi moo ñu yóbboo tey ñu gën a torox, ñu ñuy manipuler rek. Waaye xam nga ku Yàlla dimbale may la kilifa gi gën ci kilifa yi, mu ëpp xam-xam ci mboolem kilifa yi, gën a jub ci kilifa yi, gën cee maandu, di Sayduna Muhammad, nga am ko muy sa kilifa te mënoo dem, seetal sa bopp. Ñaareel bi mu may la téere bi ëpp xam-xam ci téere yépp, ndar képp mbooleem xeeti xam-xam yu njëkk yàgg yu mujj ya, nga yore téere ba te mënoo dem, seetal sa bopp. Mu dimbale la nga gën a bëri mbooleem groupement yi fi ne ak kuréel yi fi ne, buñ leen doon xaaj pari ay xaaj pari ay parti, njaboot ak Sayduna Muhammad moo ci ëpp. Mat nañu milliard ak 700 yu teg. Loolu xamul genn njaboot gu ko man gu ko toll. Boo leen xaajee ci seen parti yu ku wuute yooya, yow tamit nga gën a bëri, mënoo dem. Kon Yàlla may nañu ñi gën a bëri, bañ gënee bëri ñu gën a bëri le, ñoo gën a bëri alal, ndax réewu jullit ñi rek moo amee pétrole bi tey ñi leen di nax di ko jëriñoo. Kon nag nga gën a bëri, gën a bëri le koom-koom, yaa yor pétrole, gën a bëri xam-xam, yaa yor alquran, gën a baax ak kilifa te gën koo jubale muy Sayduna Muhammad, nga boole ñeent yi te mënoo dem, seetal sa bopp. Loolu nag moo ñu dal, te yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallama ci hadisa bi ba nga koy wax saxaaba ya: jamono ngi ñëw da ngeen di torox, nekk ñu yonjox, ñu ñàkk solo. Ñu ne ko lu ñuy tax a ñàkk solo? Xanaa mooy ñàkk bëri. Mu ne ah kay, da ngeen bëri lool, waaye bëgg gi ngeen bëgg dund moo leen di tardeel ba ngeen bokk ci, ba ngeen mel ni soppeeku ay mbuubin rek. Mbuubin mi nag bu Yàlla ji tawee rek, fu ko waamee fekk yóbbu ko fa, dajale xob yi fa mu koy yóbbu nag du ko neex, da koy dajale ci benn kàmb rek, bu yàggee rek ñu fekk ko fa taal ko. Foofa tey nag la jullit ñu topp toll ci ak nasax, toll fa tamit ci ak yoon jox. Kon téere baa ngoog, Yàlla may ñu ko muy gën ci téere, mu xéewal lañu kilifa gi gën ci kilifa yi, xéewal lañu xalal ju gën a baax ci xalal yi muy pétrole, xéewal ngi ñu gën a bëri. Kon buñ mënta dem, nañ seetaat suñu bopp. Téere bi du wut, wax naa la ko, du wut téere histoire, waaye historien yëpp ci moom la ñuy tànqee. Du wut téere ab siira, waaye mboolem ulamaawu siira yi ci moom la ñuy tànqee. Du wul téere Buy jàngale wàllu médecine, waaye médecin yëpp ci alquran la ñuy tànqee. Ñi ci gëm Yàlla ak ñi ci gëmut Yàlla yëpp, lañ xam ak néew ci wàllu médecine, ci alquran dong lañ ko jëlee. Ku ko xam-xam na ko, ku ko réere réere na ko rek. Laaj ko Maurice Bucaille. Waaye tamit téere bi duwul téere boo xam ne xatte nit ñi rek ko tax a jóg, waaye ci moom lay xattee leeree de. Moom mii tamit kum xas xatte dootoo ñaanati appel. Waaye ñaan la nga naan dugalaat naa nangam ak nangam, damaa bëgg a nangam goma may appel. Déedéet, alquran la xattewut. Alquran kum xas xatte dootoo ñaanati appel, xatte ba dafay leer naññi. Téere la boo xam ne moo gaaw ci mën a setal kuñ taqal. Laajal yonent Yàlla Muusa, taqaloon nañ ko nitam ñëw wax ju bon joo xam ne man seexlu naa ko sama làmmiñ di ko wax, waaye alquran a ñëw setal ko. Wala takunu kalladina azaw Muusa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda Allahi wajihan. Bu taxutoon alquran ba pencam Yàlla, yonent Yàlla Muusa du set. Téere bile moo setal yonent Yàlla Yusufa. Tuumaaloon nañ ko ci jigéen, soxna suñu tuddee Sulayxa, waaye alquran na ko ñëw setal. Ne leen daal wa shahida shahidun min ahliha, mu set wecc. Waaye téere bile moo setal sayyidatuna Maryama mi xëy rekk di jigéen gi njëkk a am doom te amul jëkkër, nitam ñëpp joxoñ ko ne yaa uxta Haruna maa kaana abuki imra'a su'in wa maa kaanat ummuki baghiyan. Rek Yàlla setal ko ci fa asharat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan qaala inni abdullahi ataaniya alkitaaba wa jaal nabiyan wa jaal mubarakan aynama kuntu. Téere bi le moo setal sayyidatuna Aïcha miñ tuumaaloon ci góor, wax ci moom wax ju bon. Yàlla wàccee 17 aaya ci suratu Nuur, setal ko ca. Kon téere bi tribunal la boo xamee na ni ku ca xattewoo mu taqal la yow mi taq, setal la yow mi set. Waaye du téere bu ñuy xattee nit tëj ko lu mat 10 at ne ko jugal dem defoo dara. Xam nga ne loolu gàcce gu rëy la. Duhul téere bu ñuy jël di ca xatte nit mu tëdd 20 at ñu ne ko demal defoo dara, wala ñi la cay xatte nit nga def dara ba pare ñi lay bàyyi. Déedéet, règlement yi mu teg ñi man caa xatte di ca téye di ca bàyyi, te moom mu jàngale ko, ku ca sukkandiku koo téye ku téyewu la, koo bàyyi ku ñu war a bàyyi la. Kon buñ bëggee noppalu nañ delluwaat ci alquran di ca xattewu ni ki doon saxaaba ya di xattewoo ak taabiuna ya. Téere la bopp bu taxutoo nag moom diine dem, moo fi desal diine, moo tax diine des fi, ndax ci moom lañ koy jàngee, ci moom lañ mën a sukkandiku di ko mën a pratiquer. Waaye bu fi alquran newutoon rek, diina ji dem. Mooy buum gi xeew diine. Moo tax ñaari symbole moo gën a rëy ci symbole jullit ñi. Buñ ko pertee rek deseetuñ dara. Waa ji doon xeex diine waxoon na leen ko, muy kaaba gi, fekk mabbu leen ko, jëlee fi téere bi Yàlla bile. Lu ngeen xeex xeex jullit ñi, safara wu ngeen mën a taxal jëmee ko ca ñoom, ñaar yi moo cay sotti pétrole mu gën a tàkkati. Kon nag fekk kaaba gaa ngi fi, alquran ne fi, ku fi mën a jëlee diine newu fi. Téere la bopp jinne yi mën a jommalaate ba ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne. Bañ ko déggee rek dañoo mujj jommi ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi. Téere la boo xam ne moom kenn moo mos a samp ndënd mu lottal ñëpp. Ndënd muñ mos a samp ci kaw suuf dana mos a xam ñu ko mos a daane. Waaye nag ndëndam alquran rek moo mos a samp ci kaw suuf te kenn daanee gut ko. Moom samp na ko ci 10 aaya, faatoo bi hasri suwarin misli muftarayaat, kenn ñëmut koo sempi. Mu samp ko ci benn aaya, benn saar, 10 saar la njëkk a samp. Mënuñu, mu indi 10 saar, mu indi benn saar. Faatoo bi sirti misli, waxuma yéen rek, wa doo suhadaakum, mënuñ ca tus. Mu mujj nag samp ndënd ci uslub wax ju mel ni alquran rek. Ne fal yaatu bi hadisin mislihi, mënuñu ko. Mu ne kon nag qul in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu misli hadha alquran Laa yaatuna mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Kon téere baa ngoog, lottal ñu njëkk ñi, lottal ñu mujj ñi, walis ñi mën a indi dara lu mel ni moom ci alquran ci usloob. Moo tax ñépp a ko jébbalul. Demal nga laaj Musaylimatul Kazaab mi doon xoote ak nubuwatu, ba alquran dëkkee ci 10 saar, mu jigi mu dëkke ci wenn saar, mu ne dafay jéem a toppandoor wan naasiaati garqan. Waaye ba mu koy toppandoor sax fa mujj ruus, mbokkam yépp ruus, arab yépp ruus, ndax lim làkk sax dootul arab. Mu ne maa ngi koy toppandoor, maa wax ne wa zaariaati sar'an wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Wallahi maa ngi gëñ man Musaylimatul Kazaab ne mbay mii nit ñi bay seen tool yi bay la. Wallahi góob mii ñuy góob seen tool yi góob la. Bojj mii ñuy bojj seen dugub yi bojj la. Xam nga loolu waxi tus. Moo tax ulamaaw balaa xan koy ñaawal ne rakikatun fi lafziha wal maana ka qawlihi wa taaxinaati taxna. Alquran a fasaa ba ku koy toppandoor dootoo fasaxati. Laajal shaa'iru jamonoom ji nga xam ne lottaloon na ñëpp ci xam-xam. Mu ne andi leen ma feuille yu doy, wutal ma daha ak i xalimba ak i bic yu doy, tëj ma ci néeg, wutal leen ma dundab ren ba déwén, ba ma génn dana taalif téere bu mel ni alquran. Mu nekk fa, lu mu bind xotti, lu mu bind effacé, lu mu bind effacé ko ba at ma jeex, bañ génnee ne ko waa loo génnee, génneewu dara, dara, benn baat sax munu koo mujj def. Demal nga laaj ko Walid ibnu Mughira, ba mu déggee alquran ñi koy jàng, Abu Jahlin ñëwal ko di ko weddi naan li nga dégg num demee, ndax du way rek. Mu ne yéen ñii ñëpp xam ngeen ne ku ma gën a xam way nekkul ci kaw suuf, waaye li du woon way de. Ñu ne ko xanaa kon waxi bu xaabakat la? Mu ne du wut waxi bu xaabakat de. Ñu ne ko xanaa kon waxi kàccikat la? Mu ne di du wut waxi kàccikat de. Ñu ne ko xanaa kon waxi njabarkat la? Mu ne ah, moom daal xam naa ne daal njabar rek laa ko mën a jàppee, ndax mooy kiy teqale diggante doom ak baay, di teqale mbokk ak mbokkam ma, di teqale diggante jëkkër ak soxnaam. Waaye nag moo tax Yàlla dëkk ko ne zarni wa man xalaqtu wahidan wa ja'altu lahu maalan mamdudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhidan. Kooku mi nga jublu ci Musaylimatul Kazaab mi doon wax loola. Kon ma nga jublu ci Walid ibnu Mughira mi doon wax loola. Waaye bañ ko laajee, ku ñu wax Utbatu moo laaj, Utbatu bnu Rabia, dañ koo laaj ba mu déggee ay alquran yi, loo wax nag? Ñu loo wax ci alquran? Mu ne dégg naa wax joo xam ne de musuma koo dégg de. Duhut waxi waykat de, duhut waxi jabarkat de, duhut waxi buxaabat de. Li wér te wóor daal, ki bind wax moo wax wax ji. Laaj ko Nadir ibnu Xaaris, moom tamit bañ ko laajee, mu ne xam ngeen ne téere historien yëpp liir naa ko, jàng ko, waaye neexut ba neexut, waaye alquran kenn du moom, lenn melut ni moom, lu mel ni moom xamut. Kon nag ku ko mos a déglu rek da nga mujj maanaam jébbalu. Moo tax boo demee bu séeru ngay wax ne raddat balaagatuha daawa muaaridiha raddal gayuuri yadal jaani anil xurubi. Balaaxaab alquran bile wallahi delloo na ki koy jéem a gaarlanteeg moom kem delloo ku fiir na muy delloo loxob tojkat ci foo xam ne dañ koo xormaal. Ku fiir soxnaam nga yëkkati loxo bëgg koo teg, nam la koy dellooxee nu ko raw. Alquran noonu la delloo balaa xam ba noonu la delloo ña koy jéem a contre. Demal nga laaj Muxiira toog boppam ba mu déggee yonantu bi jàng inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani rek, dafa ne inna lahu la xalaawa wa inna alayhi la talaawa wa inna asfalahu la muxdiqun wa inna alaahu la musmirun. Mu ne woon daal wax jile xam na am taat wi rafet na, xam na caf nga, waaye suuf gi tamit renu na, kaw ga tamit maanaam meññ na. Moom daal lu mel ni moom kenn mësu koo dégg. Abu Ubaydi mas naa dégg benn arabiyu muy jàng ba ci fasda bi ma tu'maru rek, mu root sujjóot daanu Ne wallaahi dama sujjoot sajadtu li fasaxatihi, wax ju fasaa ji moo ma tax a sujjoot. Te mooy ne yow yonent bi, xottil xolu nit ñi, nga xottee leen ko ci aaya Yàlla yi la di Alquran. Ba mu ko déggee rek la mu ji xéemu, xam ne lii du waxi caaxaan. Waaye tamit benn waay dégg na benn jullit muy jàng, ba mu jàngee ba ci fala mastay asu minhu xalasu najiyan, mu ne billahi ashhadu anna maxluqan laa yaqdiru ala misli hasal kalaam. Ku ñu bind man ta wax wax ju mel nii, lii ki bind wax rek moo ko mën a wax. Kon nag Alquran nag ngoog ci lottal gim lottal ñu njëkk ña, lottal ko ñu mujj ña, jommal jinne yi, jommal malaaka yi, sampu ndënd moo xam ne ba mu ko sampee ba tey kenn musu koo sempi, te ba péncam Yàlla kenn du ko sempeeti. Muy téere boo xam ne dafa lëkkale jamono yépp, jamono june nga ne ci la gën a saf. Yàlla ma ko wàccoon ci jamonoy saxaaba ya, nam safee woon ci seen jamono. Tey ñi ngi ci fii ñu toll 2020, tey la Alquran gën a saf, tey la gën a saf maanaam tamit ci suñ jamono ji. Moom daal jamono ju ñëw rek nga ne ji moo tax a jug Alquran. Muy téere boo xam ne nag ki ko wàccee wax ne maa koy wattu. Yàlla nag lu mu wattu mu ñoŋe. Téere ya ko jiitu woon boo gisee saxuñu, seeni borom lañ ko doon wattuloo. Bi mastuxfisu min kitaabillahi la Yàlla waxoon ke ñoom. Ñun nag suñ téere bi mu ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisuna. Yàlla nag lu mu wattu dana, lu muy wattu dana ñoŋe. Moo tax moom du xem ci wattu loola rek, dafay wattu ko ba wattuwaale la koy wattu. Tey mi ngi mel ni gardien bi man liggéeyam, boo ne ko wattul ma ceeb bi, mi ngi nii ci saako bi, wattul ma ko bu ko xari yàq. Hee, dana ci wattu gi muy wattu saako ceeb bi, ci lay wattuwaale saako bi def ceeb bi. Lu ñëw bëgg a laal saako ba ci yàqkat yi, mu jéema mu jëflanteeg loola. Loola ngay déggee tamit Yàlla ba mu ne maay wattu téere bi, lañ déggee ne mooy wattu tamit képp kuy jàng téere bi. Xam ngeen ne ndonga daara yi ñuy xeeb, ñiy def tànku neen, di lekk njaxasaan yi ci yalwaan, mën a toog ñeenti weer duñ sangu, ku ca toppandoor taalibe dee. Wattu ci biir garante wattu Yàlla gi lañ dugg. Moo tax la ñuy lekk, tabaarakallaahu, ku leen ca toppandoor rek du la jig. Bu mutu nga xeewoo ji hôpital. La ñuy sol, ku leen ca toppandoor du la jig. La ñuy jëf, la ñuy dugg di ca génn, ku ca dugg doo ca génn. Lépp dañoo dugg ci biir wattu Yàlla bi, ndax ñoom ñooña jug ngir wattu téere bi, ñooy saako bi def téere bi. Looloo waral tamit ci wattu gi Yàllay wattu téere bi, ci lay wattuwaale saako booba, wattuwaale tamit ñi bëgg a def ke saako ba lañ cay def, muy jàngalekat yaag yeneen ya ca xaju. Moo tax ku leen joxoñ baa nga joxar bi leen baa nga jëflanteeg ñoom rek torox. Dañoo dugg ci biir garanté Yàlla gile. Bu leen leen xeeb ngir seen yére ya, bu leen leen xeeb ngir jàpp ne xamuñu àdduna. Ndax jàngkat tubaab yi moom ak jàngkat yi Alquran duñ juboo mukk. Ñiy jàng Alquran jàng diine dañoo yërëm jàngkat tubaab yi. Ñii jàng tubaab dañoo jàpp ne jàngkatu diine yi ay dof lañ, fekk ñoo leen gën a yeewu 100 000, mën leen a jaay. Waaja waxoon na ko Sëriñ Fàllu, ne ko Sëriñ Fàllu, seen xam-xam bi yaatu na, seen wilaaya gi tabaarakallaahu mat na, waaye daal li leen yàq lépp da ngeen xamul àdduna. Sëriñ Fàllu ne ko wax nga dëgg, xam giñ xam àdduna tax nanguwuñ koo sóoru, ñi bàyyi leen yéen ñi ko xamut ngeen koy sóoru, mu leen di sonal rek. Déggal ma wax ju fasaa jooja rek, nga xam ne wax ju kawe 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 la, muy wax joo xam ne xikmatun baaligatun. Àdduna ku ko xam doo ko sóoru, àdduna ku ko xam doo ko songu. Yéen ñi ko xamul nag dañ leen di bàyyi ngeen koy songu rek, sonn sonal seen bopp yi, takk seen karawaat yii le, xeew sa bopp. Yaa ngi jàng ni ngay xeewee sa bopp, ci xeew gi ngay xeew sa bopp ngay jàngee ni ngay xeewee nit ñi ëllëg. Su ko defee tamit nag jël àdduna mu sonal leen lool, sonn ca lool. Léeg-léeg nga gis ca koo xam ne tabaarakallaahu ma ngay fayeeku 9 million, kii di fayeeku 6 million, te seen si jabar la am, te balaa weer wee dee ma nga xam problème. Nga gis koo xam ne jàngkatab alquran la, assuré wul sax weer wu dee 1000, benn 5000 francs bu assuré amut, te ma nga yore ñeenti soxna, yore lu ëpp 40 doom, te kat ku feebar faju, dara du manqué, lépp. Kii dafay dundee ci wërsëg, kii di dundee ci barke. Barke nag boo cay dund du jeex mukk.
Wërsëg nag noo jëlee muy gën di wàññeeku rek, di ngay gën di am problème. Kon nag jàngikatu alquran yi le, Yàlla leen wattu ca bëtab kaaraangeem ba di nelaw. Yàlla nañu ci Yàlla dugal ci barkeb téeréem bu tedd bi la nga xam ne tey moo ci suñ première waxtaan. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi, ci kartanal Yàlla, ma sof ak yow li ma sof ak yow ci téeréeb Yàlla bu tedd bi nga xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bëri luñ koy jàng ci làmmiñ yi mënu koo yàggee ba sàppil ko, bëri lu ko nopp yu dégg mënu koo yàggee ba récité ko, bëri lu koy xol yi taataan mënut koo yóbboo ba tax maanaam mu ne bëggatuma koo taataanati. Moom daal noo ca gën a nuuree gën koo bëgg. Kon nag na ñun ñëpp gën a takkaayu dellu ci téeréeb Yàlla bu màgg bile nga xam ne jaamu Yàlla ñaar rekk la: jaamu Yàlla gi cër di def ak jaamu Yàlla gi làmmeñ di def. Mbooleem jaamu Yàlla guy cër di def, la ci ëpp doole mooy julli, te mënoo koo def te xamoo alquran. Mbooleem jaamu Yàlla guy làmmeñ di tudd, la ci ëpp doole mooy jàng alquran. Mbooleem jaamu Yàlla guy fas xol di pas-pas di ko fas, la ci ëpp doole mooy fas téeréeb Yàlla bi le. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax ci téere bu tedd bu sell bi. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma sof ak yow li ma sof ak yow. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.